Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche bi.
سعي بقاء بفيك يا الله.
Baabul li ab bunt la fii salaatil istisqaa ci julli mbaaw. Julli mbaaw mooy bu ñu yittewoo ndox, moo xam ci mbay mi la, moo xam ngir naan tax, waaye moom daal bu ñu yittewoo ndox rek la ñuy julli julli gi, ndax sàkku ci Yàlla mu xéewale ndox. Wa salaatul istisqaa julli mbaaw sunnatun sunna la, tuqaamu sos def na ko taxawal. Yaxruju dana génn laxaa ngir moom al imaamu ilimaan ba, kamaa yaxruju naka muy génne lil xiiday ni ñeel yaari xiid ya daxwatan ci ab yor yor. Fa yusalli tamit julli binnaas ak nit ña rak xatee ni ñaari rakka. Yajharu dana biral fii ma ci ñoom ñaar bil xiraati ci njàng ma. Yaqra day jàng bi sabbihisma rabbikal a'la ci sabbihisma rabbikal a'la wa shamsi wa duhaaha ak wa shamsi wa duhaaha. Wa fii kulli rakkatin nekk na ci bépp rakka sajdataan ñaari sujjóot wa rakkatun akub rukkoo waaxidatun bu di benn. Wa yatashahhadu tamit taaye wa yusallimu tamit salmal. Julli mbaaw moom nee na daa xaw a niroonteeg julli Korite Tabaski, ndax yoor yoor lañu koy def, te it ñaari rakk la, te dañ koy biral, te taamu nañ ca ilimaan bu jàngee ci rakk bu njëkk ba Fatiha mu teg ci sabbisma rabbika, rakk bu ñaareel bu jàngee Fatiha mu teg ci wa shamsi wa duhaaha, nam doone woon ca Korite Tabaski. Li ñu wutee nag mooy kàbbar yi nga xam ne moom la julli Korite Tabaski di am, moom kàbbar yooyu ngay baamu ci benn rakk bi boo taxawee, yooyu mu amu ko. Moom kàbbar yi nga miinoon ci julli rek naka jekk moom la am, doo ci yokk dara. Rakk bu ne benn rukkoo lay am ak ñaari sujjóot rek nañ ko miine woon. Su ma yastaqbil sopp dana jublu annaasa nit ña bi wacc yi ci kanamam. Fa yajlis tamit toog jalsatan ak toog. Fa isat ma an na ndeem dal na annaasu nit ña, xaama mu jóg mu tawakki ak mbir mu muy aji sukkandiku xalaa xaw sin ci xala aw xasan wala aw yet. Fa xataba te mu xutba, suma jalasa toog mu toog, suma xaama toog mu jóg, fa xataba te mu xutba. Nee na bu jullee ba sëlmal day wëlbatiku jàkkaarloo mbooloo mi. Foofu nag moom du am minbar, ndax dañoo bëgg ñu toroxlu ñu woyoflu bu taxaw fi suuf rek noonu, bañ a taxaw ci kaw minbar. Day jàkkaarloo mbooloo mi rek, bàyyi ba mbooloo mi def tekk nag toog, mu door a jóg nag tàmbalee xutba. Na nga mënoon ci xutba rek mooy balaa tàmbalee xutba bi day toog, bu xutba bi xaajee mu dellu toogaat, door a jóg mottaliwaat. Mooy na nga mënoon ci xutba rek, noonu lañ ci sopp ba tey, noonu la koy defee fii. Fa isa faraxa ndéem noppi na, istaqbala mu jublu ak xiblata xibla, fa xawala te mu wëlbati ridaahu làmbaayam. Yéeg xam day def maa la nga xam ne xalaa man kii bi nekkoon na ci kaw mbaggam ak ay mani may ndeyjoor xal ay sëri ci càmmooñ ba, wa maa la nga xam ne xal ay sëri nekk na ci càmmooñ ba mu def ko xal ay mani ci ndeyjoor ba. Wala yaqlu bi te du jat, mooy te du wëlbati daalika loolee. Gannaaw bu xutbaa ba noppi daal dañoo bëgg mu wëlbati ku jubluwaat xibla, ndax xam nga bi muy xutba dafa doon jàkkaarloo mbooloo mi. Day wëlbati ko nag lay jublu xibla nag, wëlbati làmbaayam la nekkoon ca mbaggum ndeyjoor mu yóbbu ko ca moom càmmooñ, la nekkoon ca moom càmmooñ mu wëlbati ko andi ko ci moom ndeyjoor. Te du tee cat yi moom, cat la féete woon suuf ba tey day féete suuf, cat la féete woon kaw ba tey féete kaw. Loolu jublu ci wala yaqli bi te du wëlbati mooy te du jat daalika loolee. Loolu yomb na ndax làmbaay ji mu lay wax nii moom ñoom booba, maanaam xam nga mi ne tey boo dee aji rek gis nga làmbaay nga yor danga koy laxaaroo mel ni am mbalaan rek, noonu lay mel, lu mel noonu nag. Kon la nekkoon ci mbagum ndeyjoor nga yóbbu ko ci moom càmmoñ, la nekkoon ci moom càmmoñ nga andi ko ci moom ndeyjoor. Te du tee cat ya moom, cat la féete woon suuf ba tey féete suuf, la féete woon kaw ba tey féete kaw, dina yomb. Moo tax mu naa wala yàq du zaalika du jat, du jat mooy cat yi moom na bàyyi rek, cat la féete woon suuf féete suuf, la féete woon kaw féete kaw. Noonu ñu wëlbatee làmbaay gi dañ ci gaat nga rek Yàlla génne leen ci bekkoor beeg tiis yi te andi leen xéewal ak naataange, wala ñu gaat nga ci noonu ñu wëlbatee làmbaay gi. Ndax xam teewul nag bu fekkee ne kaala nga yor tam mbaa sarbet tam mënees na ko def noonu. Ay yafal na def annaasu nit ña mislahu kem moom, waxuma te moom ci boppam xaa'imun aji taxaw la, waxum te mbir moom ñoom xuxóor way toog lañu. Noonu mu def ne wëlbati làmbaay moom ilimaan ba tey na mbooloo mu def noonu, kenn ku ci nekk sa làmbaay nga wëlbati ko, la fi nekkoon ci ndeyjoor nga yóbbu ko càmmoñ, la nekkoon càmmoñ nga indi ko ndeyjoor, te bàyyi cat yi nag moom nañ defoon rek, Cat la féete woon suuf na féete suuf ba tey, la féete woon kaw na féete kaw ba tey. Ilimaan bu koy def moom day taxaw, nit ñi buñ koy def moom dañuy toog, moom day taxaw di ñaan jublu xibla, te mbooloo mi ñu koy def ñoom toog, moom rek mooy taxaw. Bu ko defee ñuy wëlbatee nag làmbaayam, ñoom noonu la ñuy wëlbatee seen làmbaay. Su may doxoo topp dana ñaan kazaalika naka noone, su ma yan sarifu topp dana wëlbatiku, waaye yan sarifoo ne te ñu wëlbatiku. Wëlbatiku moom mooy ñibbi rek dellu ci kër ga. Day wane ne suñu defee noonu ba ñaan ba noppi rek lépp jeex na, ñu wëlbatiku dellu seen kër nag te yaakaar Yàlla nag mu nangu seen ñaan sotti leen xewal gi. Wala yu kabiru du kabar fiihaa ca moom, wala fil xusuufi du caagéenu julli muur, xayra takbiirat ihraam na rek kabaru xarmal, wal xafdi ak sëgg ga, wa rafi ak siggi ga, wala azana te déet nodd fiihaa muy nekk ci moom, wala iqaamat du jaagéenu liqaam. Te bañ nga defee nag daa mel ne julli korite ba tabaski nga xam ne da ngay kàbbar ab lim ci raaka bu ci nekk. Ne nag moom boo dee julli julli mbaaw ak ba ngay julli julli muuru jant mbaa muuru allahu akbar yi nga xamante ci julli rek moo ci am ba tey. Mooy boo kàbbaree kàbbar armal daal da nga def boo sëggee kàbbar, boo siggee kàbbar ba kera ngay noppi rek. Ba tey amul nodd amul liqaam, ndax nodd liqaam moom ba tey julli farata rek moo koy am.
Bismillah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi di bàyyi ko fii ci Al Mouridiyyah Pro, da ngeen di bës fii ñu bind s'abonné ba pare nga teg ci cloche.
سعي بقاء بفيك يا الله.